ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa asrafu alsalaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellu siwaat nañu ni ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ngir jéema labiranteeg yéen ci laaji fi mbokk yi rotal. Ñuy jiital nag mazhabu imaamu Malik rahimahullahu taala di sukkandiku ci moom, waaye du tee nag ñuy bàyyi waale xel mboolem waxi woroom xam-xam yi ñuy sukkandikoo ko doyloo seeni wax. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye. Laaj bi ñu tàmbalee ay mbokk yoo xam ne nee ñu dañ daan def bu Tabaski jotee ñoom doom yi ku nekk dajale dara ñu boole ko jox ko seen baay mu jënd ci am xar. Su ko defee seen baay yéene waale leen, wala boog ñoom ñoo koy dajale jënd ci am xar, waaye xar mi nag dañ ko jox addee seen baay rek, seen baay moom buy rey yéene waale leen. Nee ñu nag ñoom seen waajur woowu dafa génn àdduna, ndax noonu ñu doon defal seen baay mën nañ koo defal seen mag, seen taawu baay? Tontu li mooy waawaw. Kon loolu nga defal ko sa baay wala nga defal ko sa mag wala nga defal ko sa baay bu ndaw ñoo ci yem. Kooku mën a defal rek incha allah ci ñi nga dëkkal ci kër gi rek dana baax. Wallahu aalam, yàlla yàlla yërëm seen waajur woowu. Mbokk mi leerlu ne baayam daa génn àdduna ndax mën na koo reyal tabaski? Tontu li mooy déedéet. Ku génn àdduna ma kooku yàlla santatu ko dara. Waaw, mën ngaa def dara nag, mën ngaa wut am xar jox ko ku ñàkk am tabaski, nga yéene ko mu nekk ab sarax ci sa waajur wax, mu mel ne sa waajur moo ko jox, nga ne moom toyaaba ya nga cay jële dañ koy jox sa waajur, donte yow nag faaw nga am ci moom. Ndax képp lu def ku def lu baax donte da nga koo defal keneen nit, du tee yow moom sa yool faaw day am. Kon mën ngaa wut am xar ne xar mi yéene naa ko mu nekk sarax ci sama waajur wa génn àdduna, nga xool nag borom kër bu amul tabaski nga jox ko ko. Wallahu aalam. Mbokk mi day laaj bi ci gàttal rek, jigéen joo xam dafa am jëkkër dem ci beneen barab, defe naa Saint-Louis la wax, di fa liggéeyee, am fa relation, am keneen ku mu doon bëgganteel bay séq ak moom ak mooy yàlla ci ne ko borom laaj bi waxe, yàlla ko yàlla jéggal. Gannaaw ba nag mu dem ba jëkkëram yëg ko, waaye jigéen ji dafa ñaan baat jëkkër ji, jëkkër ji bañ, xëy na daa bëgg a delloo, daa bëgg a continuer ak kam bëgganteeloon fële ci barab ba muy liggéeyee. Waaye ba mu delluwaatee liggéey ñu teg ci ab diir bu yàgg, diir bu yàggut jëkkër ji yëg na ndaw sa dafa ëmb. Mooy laaj loola luy àtte bi. Waaw, loola moom ba nga yëgee ne am na relation bu ca am, nga xam ne amut lu amut ñaaw njort waaye lu wér la, boobu nga waroon taxaw régler ko, boobu nga waroon taxaw régler ko, dem ca ka nga xam ne moo nekk ak moom ngeen waxtaan, nga ne kii kat sama jabar la, jabar jeet nga waxtaan ak moom. Waaw, su ko defee ci njekk ak teraanga nga xool ba xam lu waral loolu ak moom lu mu jublu ci loolu, ak it ndax moom dafa bëggatul sëy bi. Bu fekkee wóor na ne moom nee na moom kat bëggatul sëy bi, gis na keneen kooku la bëgg, ah ba ak mooy yàlla da ca am, loolu la gën ca góor ga mooy na ko bàyyi. Kon téye gi moom amatul njariñ. Wax dëgg yàlla téye jigéen joo xam ne wóor na la ne moom bëggu la ba ma ngay mooy yàlla feneen, loola da ngay yokk problème rek, loola amatul njariñ. Naa góor soxlawut jigéen joo xam ne day nekk ci këram ba noppi di bëggante kenn wala muy mooy yàlla. Doonte jigéen ji nag lam def lu rëy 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 la, loo xam ne war na koo tuub digganteem ak boroomam, mu nekk lu ñaaw ñaaw ci ab deram, waaye nar a ñaaw ci ak njabootam, nar a ñaaw ci ak njabootam. Amaa nag jépp jabar joo xam ne dafa ëmb, jépp jabar joo xam ne dafa ëmb te ma nga nekk ci ak buum, te borom këram kat jot naa séq ak moom doom jooju, moom lislaam day jàpp ne doomi jëkkër ji la rek. Waaw, ak luñ ca ñaaw jot ak luñ wax ne bett nañ kook diw ak loolu lépp lislaam du ko bàyyi xel. Lislaam moom day jàpp ne rek daal jigéen ji comme ëmb na te borom kër bi moom daana joteeg moom, ah gannaaw ba luñ ko tuumaal tuumaal, luñ wax ne dañ ko gis ak nangam, moom dañ naan al waladu lil firaash, moom daal moom jëkkër ja mooy bàyyi gone googa, kenn du ci tudd keneen. Waaw, bu fekkee ne jëkkër ja moom ci boppam daa gis ne ah man de doom ji jàpp naa ne juruma ko, Soo lislaam da koy laaj, li nag ab àtte lay doon, yombut, nekkul nit day tëb ne doom ji juruma ko la nangam, déedéet, du noonu. Loolu yenn kilifa yi sax dañ ciy juum, jekk-jekk rek ndeysaan daal di bind ne sama doom ji juruma ko wala su ma dee diw du ma doon. Loolu njuumte lu rëy la, ndax loolu ab àtte lay doon, ndax da ngaa tuumaal as gor. Loolu boo ko waxee rek li muy tekk mooy sama jabar ji kon dafa mooy Yàlla wala dafa def nangam. Waaw, loolu nag baaxut, ñu bàyyi ci xel. Loolu deesu ko def, day laaj ab procédure lay laaj. Kon yow jëkkër jooju bu fekkee dafa jàpp ne doom jeekat juru ko ndax nangam, kon na dem ci yoon, dem ci ay mbokki jullit yoo xam ne imaam ak nangam ñu àtte leen bam leer nañ ñi, mu wane ay preuve yoo ne doom ji juruma ko ndax kat sama soxna si bi ma mujjee joteeg moom booba nangam, ginnaaw bi am na fi derete baax, booba jotewaatuma ak moom, mu wax ay waxam. Su ko defee am na nuñ leen di àttee, li ñu tuddee li'aan, am na nu ñu rëbboontee. Bu ñu leen àttee nag am na fu àtte bay mujj, waaye daal nañ dem ñu àtte leen, waaye doo tëb tëb rek. Bu fekkee lii lépp amut, jëkkër ji waxul dara, lislaam day jàpp ne doom ji daal yaa ko jur rek, ak lu ñaaw njort ñaaw njort, ndax ñaaw njortu mënuñu ko def ba mën fee jëlee lu wér. Ndegam kii am na jëkkër te jëkkër ja daana jaxasoo ak moom, day jàpp ne rek mën naa am ca jaxasoo googu la ëmb bi jóge rek, waaye mooy Yàlla xëy na ëmb bi jóge wu ca. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax borom métier buñ koy liggéeyloo ci lu mel ne tabax ab église wala sax lu mel ne ab baar bu ñuy fecc wala lu mel noonu. Tontu li ci gàttal mooy képp ku yor métier buñ lay liggéeyloo ci barab boo xam ne lu xaraam la, kooko doo ko daganut nga di ko liggéey. Lu mel ne ab église, ab jullit du sañ a dem di ko tabax, du mën a wax na man damay def sama métier, déedéet, déedéet, doo mën a wax loolu, ndax daa am lislaam sa métier moom daa am lu mu ci daganal ak lu mu ci daganalut. Tailleur bi doo sañ a ñëwal jigéen joo xam ne lim lay ñëwloo day xaraam, doo ko sañ. Électricien bi doo sañ a dem ca boîte ba di leen defaral seen kii bi. Plombier bi doo sañ a dem ca boîte ba wala fa ñuy naane sàngara di leen fa, wala fa ñuy moy Yàlla fu mën a doon di leen fa installel ndox wala ay douche wala nangam nangam. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne imam bi leen di jiite du xunóot, ndax man na kon imam bi diggante bi muy rukkoo ak sëgg ak yu mel noonu mu gaaw ci xunóot? Tontu li mooy déedéet, foofu su xunóot sa xëju fa. Imaam daal bu fekkee du xunóot àndal ak moom ca noona rek, bu julli ba sëlmal nga sëlmal, jeex na. Xunóot lu ñu sopp la, boo ko imaam defee rafet na, bu ko deful nag àndal ak moom ci ni muy jullee, bu la ca jéem a dugal lu ca bokkut, ndax léegi nga yàq sa julli, ndax xunóot moom xëju fi, diggante bi muy sëgg ak yu mel noonu mënoo faa xunóot. Boo ko bëggee def léegi nga julli gi dana jaxasoo wala nga indil sa bopp ay jafe-jafe, te nag jëru ko, waaw, te nag jëru ko. Ànd ak loolu lépp nag imaam moom lañ ko santoon mooy daal xunóot bi moo gën, waaw, boo ko bàyyee nag mënee su ko wax dara. Mbokk mi laaj dafa jóge woon Koungheul ñëw Touba, donte nag am na Touba lu ëpp 3 fan, donte 3 fan yépp toogu ko Touba, léeg-léeg mu génn, ndax day wàññi julli? Tontu li mooy déedéet, kooko du wàññi julli. Waaw, comme xamoon na ne bu ñëwee mu dana fa am lu ëpp 3 fan rek, kooku moom du wàññi julli aslan, mu gàtt rek. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ñaar ñu bokk ndey ak baay ndax mën nañoo takk ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay? Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam kay def na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jël na ñaari doomam yu jigéen, mooy Ruqayyatu ak Ummu Kulsum, may ko ñaari doomi Abu Lahab te ñoo bokk ndey ak baay, Abu Lahab ak Ummu Jamil, muy Utayba ak Utba. Kon loolu dagan na. Xëy na léegi bu dee ci réew mi nag moom léegi dañuy bàyyi xel wàllu aada, loolu daa jege bopp daa def nag, waaye daal dagan na, yonente bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne ni borom taxi yi def seeni jëwrin, nga xam ne da nga jox nit ab taxi ne ko journée nangam. Waaw, l'islam moom xamut loolu, ndax comme li borom laaj bi wax rek, nee na léegi boo ne ko journée nangam bu ko amut, xam nga léegi loolu moom loolu mooy wane ne kon loolu nekkut lu baax, nekkut lu wóor. Sas moom deesu ko def kenn, ndax kenn xamul nit ki lim mën a am ak lu mënta am. Loolu kon nit deesu ko sas. Waaw, boo ne ko faaw nga joxe nangam, léegi bu ko amul nag, waaw, su boobaa dañ lay delloo laaj bi, yow ma ko sasoon, yow la jox ne waaw lii nga ko sas, ne ko bis sax da nga ma jox 20 000, waaw boo amul 20 000 nag, su ko defee yaay indi tontu. Moo tax lislaam day bëgg rek boo joxee nit nga ne ko liggéeyal rek loo am nga ragal Yàlla indi loola, da nga ci jël nangam, ma jël ci nangam. Buñ ko xaajee nangami xaaj, ñetti xaaj, benn xaaj bi ñu delloo ko ci taxi bi ngir lu ci yàqu ñu mën ko ca defar, ñaari xaaj maag yooyu ñu séddoo ko. Loolu buñ ci d'accord baax na. Wala boog nga ne ko man taxi bi daal mën naa la ko louer, xam nga louer moom jeexal na wax ni ma ko dama laa sas, taxi bi daal bi set mën naa la ko louer 10 000. Waaw, yow nag wax dëgg man nag sama yoon néew ci ndax liggéey nga 10 000 wala liggéey nga 1 million, man daal bi set dama la koy louer 10 000, bu fekkee d'accord nga ci moom location la. Waaw, su boobaa nag nga xam ne kon lañ waxante rek la. Waaye jox nit taxi rek ne ko nag bi set dee ma ci jox nangam, te xamuñ ndax mën naa li tey mën na koo liggéey, ëllëg mën naa liggéey lu ko ëpp.
Moom it mu bëgg lu kii daal di jël risque ba liggéey lislaam rafetlu liggéey bu mel noona. Ndax loolu day jur xaral wala xatar, te mooy bu boo ne ko danga ma bu bi sax danga ma ci jox nangam, bu amul loola luy mbir ma. Waaw, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj nan doom joo xam ne dafa màgg, gis na ñaari waajuram dañoo tàqalikoo woon, baayam daa fase woon waajuram bu jigéen, ndax sañ na ko, sañ naa delloo yaayam? Ndax sañ naa dell? Déedéet, amu ca xàq. Maanaam nekku dañ naa ko am nga àq def naa, déedéet, amu ca àq. Bu ko mënee def baax na, bu ko mënta def baax na, waaye nekku ne doom ji dafa am àq. Waaw, loolu problème bu rëy la. Ñu bari dañuy def ne doom ji daa am àq, man lislaam da koy jox doole mu mën a delloo yaay. Déedéet, lislaam jox ko dara. Waaw, léegi nag bu ci dox ngir lu baax, mi ngi mel ne jullit buy dox lu baax rek, mel ne ñaari nit meroo nga bëgg leen jubóole. Waaw, mi ngi mel ne nga gis ñaar ñu fase, diw fase na diw, diw ma nga kër yaayam, nga dem dox ci rek, bu fekkee mën naa nekk loolu rek la, waaye nekku daa am àq, déedéet, amu ca benn àq. Ndax loolu moom yoonam nekku ci, sëyu baayam ak yaayam yoonam nekku ci, loolu sëyu ay mag la. Ni nga xam ne moom ëpp sëyam yoonu kenn nekku ci. Kon nag bu fekkee mën na caa dox ay tànk yu rafet, ok, loolu la ñuy wax. Kon ñu bàyyi ci xel, amul àq. Àq ba mooy loo xam ne lislaam moo la ko may jox la doole, déedéet, lislaam jox ko dara. Lislaam jox ko doole ne ko sañ ngaa jël sa yaay ji jox ko sa baay, déedéet. Ndax loolu mënta nekk, parce que bu yaayam bëggut nag, bu ko lislaam joxoon àq te yaayam bëggut, day forcer yaayam. Wala bu ko yaayam joxoon àq te baayam bëggut, wala bu ko lislaam joxoon àq te mën naa am daa am lu tax ñoom ñaar mënatuñoo ànd, ñu ngi da ko fase ñetti fase ci misaal. Kon loolu amul àq. Waaye nag sañ na cee dox ay tànk yu rafet ci loo xam ne day tegu ci kaw waxtaan ba déggoo. Tey day fekk yaayam nag nekkul ci ab sëy, nekkul ci tamit ku koy ngoro ngoro gu dëgër. Bu yaayam xasee ba nekk ci ab sëy, xaraam na, xaraam na ci doom ji muy def benn jéem ngir jéem a dajal. Ndax kon li muy tekk mooy daa bëgg a tas ab sëy ngir takk ab sëy ngir intérêt boppam. Ndax sëy bi ngay bëgg a tas intérêt ay jàmbur la. Góor googu am na ak njaboot, même bu amul njaboot it ak jàmbur la, takk na jabaram. Nag sañoo jekk-jekk ne damay tas sama sëyu yaay bii ngir dellu sama, déedéet, kooku moom dëgganut. Kooku sañoo ca dara, sañoo caa sax wax lu ko jëm, sañoo nekk di def ay influence ak di def nangam ak di indi ay coow ba sëy ba tas. Loolu lépp ku ko def danga ci dajeek daane Yàlla, sa bàmmeel moo cay xalamet rek, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye bu fekkee sa waajuru jigéen sëyut, mi ngi toog deful dara, waaw, man ngaa dem sa waajuru góor ka man kat damaa amul yéene nangam, bëggoon cee waxtaan nangam nangam, bu fekkee rafetlu na ko, man sa waajuru jigéen waxtaan nangam, bu fekkee rafet na, ah, bu la neexee ñu àndaat, waaye nag nekkul àq, nekkul àq, nañ ci bàyyi xel. Laaju mbokk mi day laaj ne moom kat dafa war a dugg benn oto, war a dem ci ab tukki, julli nag jotagut waaye lim des bariwut, mooy laaj ndax dana sañ a julli. Ah, ça dépend ca julli ga rek, ça dépend ca julli ga. Bu doon lu mel ne takkusaan la, nga ne moom tisbaar jot na ba takkusaan di waaj a jot, mu am fu mu war a dem, kooku lislaam may na ko ko. Ndax lan? Ndax tisbaar ak takkusaan ñoo ànd te tisbaar jot na ba noppi. Bu doon timis la ak gee, nga ne timis jot na ba noppi, loolu julli googu nag mu war a tukki julli gee la, kooku dana ko man. Waaye bu dul ñaari julli yi moom mënu ko, lu mu jege jege te jotagut mënoo ko, mënoo julli. Waaw, bu dul ñaari julli yi ñu wax, julli ga ni koy tisbaar jotagut mënoo ko julli, ak lu mën a xew doo ko mën a julli moom. Timis jotagut mënoo koo julli, suba jotagut mënoo koo julli. Waaw, benn kay bu dee lim des bariwul, oto bi xaar la, oto bi xaar la ba julli jot nga julli dem. Wala boog bu dee loo xam ne moom mënu laa xaar, ne avion la wala lu mënta xaar la, wala yow kat amoo ca benn sañ-sañ, nga jàpp yóbbaale. Bu julli jotee nga xool ba xam ndax oto bi wala avion buy àgg fa mu jëm dana fekk waxtu wi jeex wala déet. Bu dee kat dana fekk waxtu wi jeex, nga jullee ci biir oto bi wala ci avion bi. Bu fekkee ne waxtu wa du jeex, doonte daruuri jëlee doon, nga xaar ba àgg julli. Waaye nag duñ la may mukk nag nga julli ak julli te jotagut, bu fekkee ne ni ma ko waxee la tisbaar la wala muy timis wala muy suba, waaw, kooku duñ la ko may. Bu dee nag tisbaar takkusaan te tisbaar jot na ba noppi, léegi takkusaan rek moom nga jullee gutoon, danañ la may nga teel koo julli. Bu dee timis danañ la ko may, ndax ñoom dañoo bokk waxtu moo tax. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj cin loo xam dañ caa togg ndawal gu araam ak ndawal gu dagan, ni ki ndawalu xar ak ndawalu mbaam foofu, loolu moom amul werante, loolu ku ne xam ne ne du baax, ku ne xam ne du baax. Bu dee nag boolewuñ leen waaye dañ caa togg lee gannaaw ba ñu togg ci lee, kooko dagan na bu fekkee raxas nañ ko. Waaw, fekkee raxas nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko saxaaba yi, ñu ne ko ñun kat dañoo amul ay toggukaay ak nangam nangam, li yahudi la ñuy àbb te ñoom kat léeg-léeg seen togg nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen lay àbbal ngeen raxas ko ba mu set rek, ngeen raxas ko ba mu set. Kon ki nga xam daa jël cin togg ci ndawal goo xam dëgganut, yow julli bi amoo cin, amoo pexe, cinam loolu mën ko ko àbbu raxas ko ba mu set, ndax boo ko raxasee loolu du dekk dara. Mi ngi mel kaas biñ xelli sàngara léegi mën nañ koo raxas xelli ci boisson nga naan wala bisaab.
Loolu du ca taq dara insha allah. Amaa boole leen togg rek, loolu moo amul werante, kon xam ne ne dëgërul. Wallahu taala a'lam sawaab. Alhamdulilah. Bu dee laaj yi ci tegu, mbokk mi day leerlu, nee na koo xam ne dañ koo rawee benn ràkka ci jullit ajjuma, bu jugee war a fay ràkka ba ca des, ndax day kàbbar? Tontu li mooy déedéet, nga kooku du kàbbar, day jekki-jekki jóg taxaw rek, jàng faatiha ca kaw, jàng saar ca kaw, mottali ràkka ba, taaya, sëlmal, mu daal di am ak ajjuma gu mat sëkk insha allah. Wallahu taala a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa faatu bàyyi fi ay jur, ay xar wala nag wala yu mel noonu, ndax sañees na ko wareel dëjal ko? Déedéet, dëj moom du lislaam, dëj ñun ñoo ko indi rek. Waaw, comme nag ñi ngi koy def te teguñ ko ci lislaam, su boobaa kon doo sañ a jël alali kenn di ko ca defee. Ki bëgg a dëj daal moom na jël alali boppam joo xam ne moom moo ko moom. Waaye ki faatu alal ji da koo moomatut, njaboot gi mu fi bàyyi ñu war koo doon ñoo ko moom. Maanaam paate bu faatu woon bàyyi fi doom ju tudd Moodu, léegi alal ji paate moomatu ko, Moodu mii moo ko moom. Nag yooyu paate moomatu ko, kenn sañu koo jël di ko dëjalee. Ñu bari dañ koy def nag, njuumte la. Waaw, la nit faatu bàyyi fi 10 millions, ñu jël ci 1 million dem di ko dëjale, loolu njuumte la, loolu dee su ko def, ndax alal ci kat daa am borom. Mi ngi mel na rek alali jàmbur. Est-ce que kenn sañ naa fekk ab commerçant nga dem tibb ci keesam 1 million dem di dëjal ab jàmbur? Déedéet, boo ko defee ñu lay ko tooñ nga, ndax da ngaa jël alali jàmbur. Benn la, benn la. Kon alali jàmbur deesu ko dëjale. Bu dee nag njaboot gi mu fi bàyyi nga xam ne ñoo moom alal ji, ñoom ñoo jëlaat alal ji di ci dëj daal, loolu seen alal la. Waaye nag léeg-léeg ay nijaay yeeg nanga mbokk yi ñooy jekki-jekki rek jël ci alal jàmbur ji di dëj rek. Bu dee ab bitig la, ñu dem ubbi di bitig ba di jël, ku la ko jëlloo moomoo ko, ku la ko jëloo moomoo ko. Léeg-léeg alal ji alal yi gone lay doon. Ah, suba alal ji gone jo kenn sañu caa laal ab dërëm, même ki yor gone gi sax sañu ko, ki ñu dénk gone gi sañu ko, ndax moom defu ci lu dagan, defu ci lu maanaam lu dagan sax, defu ci lu lislaam santaane. Bu doon gone gi daa bëgg a lekk, mu jël ca jox ko mu lekk, waaw kay. Bu doon gone gi daa war a joxe asaka, mu génne ci asaka, waaw kay. Ñu bàyyi xel nag ne nit bu faatoo bàyyi fi alal ay gone, gone yooyee alal ja bu matee asaka, matee at, dañuy génne asaka. Bàyyi ci xel, moo xam gone la wala ku wérul la, ab dof wala yu mel ne, ñu bàyyil ko alal, heure bu asaka jotee wala muurum koor wala yu mel noonu dañ koy génne. Kon nag mi ngi noonu, dëj moom ñun ñoo ko keree, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom jàngalewu ko. Xëy na nag aada jee tax, ndax nit bu faatoo njóobeen yépp ñëw jël seen ëmb ñëw këpp ñëw toog sa kër fa seenee toog nag, ah xëy na nga jox leen luñ lekk wala nangam. Waaw, waaye daal ña moom alal ji sañ nañ ko, waaye ab jàmbur nag wala bokk yi luñ jege-jege suñu ñoo jekk-jekk jël alal ji naan dañ ciy dëj wala dañ ciy def nang, nag yooyu dañ koy miiraas, waaye nekkul lu ñuy jël. Wallahu aalam. Mbokk mi ci tegu di leerlu ne moom kat day liggéey ci benn restaurant, bu julli jotee rek dañ naan ko boo bëggee julli mën ngaa dem ca magasin ba, magasin ba ñuy denc bagage yi. Waaye julli moom bépp barab rek moo xam ne laab na rek mën nga caa julli, moo xam magasin la, moo xam bitig la, moo xam mbedd la, fu laab daal mën nga faa jullee. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne dafa tukki woon, ñu may ko soxna, bi mu ñëwee nag bëgg ñu jébbal ko soxna si, ñu ne ko xaaral ñu wutal la bis bu rafet. Muy laaj ndax joteeg soxnaam, xëy na jote bu njëkk, ñu ko tudde albinaaw, mooy wéet ak moom wéetaay bu njëkk, ndax day laaj bis bu rafet. Bu dee ci sariixa déedéet, bu dee sariixa moom sariixa xamut loolu, xamut bis bu ñu tànn naan bis bii nangam rafet na ñaaw na. Bu dee ci wàllu aada nag, aada moom am na ci wàllu aada, bis bii nangam, 20 ak nangam nangam nangam, ñetti fan yu nekk nangam, yooyu mbiri aada la. Kon lislaam moom jàngalewu ko. Waaw, aada moom moo naan ah bis bii kat Firawna ci la juddoo woon, kon ñaaw na. Ah loolu nag xaw naa xorom wax dëgg yàlla, ndax bis boobu Firawna juddoo woon boo ko toppoon am na keneen ku baax ku ca judd, am na keneen ku baax ku ca judd. Moo tax xam naa boo ko xoolee daal dana xorom. Waaye bis yëpp lool la, bis boo dégg ñu ne bis bi dañ koy wattandiku rek, jàppal ne lool la, foofu loolu mooy cosaan li. Waaw, bis bii kat moom lañ alagoon nit yi nangam ya, moo ne bis boobu ñu alag nit naa mën naa am ab yonantu judd na ca, wala ab yonantu am na ca ndam, wala nangam nangam. Kon nag bis boo jël rek, ndax bis yi moom juróom-ñaari bis dong la te kenn moomu ko. Bu ci kii faatoo kii da ciy am doom, bu ci ku bon juddoo ku baax mën na caa judd, bu ci ku bon deewee ku baax mën na caa faatu moom it. Kon bis yi moom kenn moomu ko, bis bi bis bu nekk rek lu baree cee xewandoo, leen rek lu ci xew. Waaye daal mag ñi ñoom daa bokkoon seen aada yu mel noona, bis bii nangam ndax lii moo ci xewoon, ñu daan ne kon bis bi dañ koy wattandiku. Waaye bis boo xool daal moom loo takk ba tax nga ne lii tax ma war ko wattandiku, am na leneen lu ca xew loo xam ne moo tax nga war koo tànn. Kon bu dee ci moo tax bu dee ci lislaam moom xamut loolu, xamut bis bii nangam bis bii nangam. Su ko defee nag comme moom ñooñal loolu mooy seen aada nangam nangam, xëy na mas laa fexe ba am la mu bëgg rek, wallahu a'lam.
Laaj bi tego mbokk mi di leerlu, xam naa mu ay baat ci alxuraan lay leerlu. Xam naa nag mbokk mi di laaj yenn baati alxuraan yi nuñ koy jàngeek, kooku moom daa war a xam na gëstu ji li ñu tuddee xeetu njàngin yi. Problème bi mu am rek mooy dafa xamut xeetu njàngin. Alxuraan dafa am ay xeetu njàngin yoo xam ne bu ci nekk wér na, waaye nag da nga koy bañ a jaxase. Waaw, da nga koy bañ, waaye mënoo ko nii mu ko laaj di mënta fexe fexe ba xamee ko ci, ba xam ci maanaam dëgg-dëgg lañ ca jublu ak lan moo ko waral, mënu ko. Benn kay da ngay jàng wala ngay laaja lan la ñu tuddee riwaaya, ñu ne riwaaya bii mooy jànge nii, riwaaya bii mooy jànge nii, nga xam ko. Lu mel ne baat yi mu am, waaw, baatu laayu waxxaru ak laayu axxaru, maanaam waaw gi léeg-léeg bu dee ci téere warsee dañ koy tomb. Bépp baat boo gis lu mel ak waaw wala ak yaa ñu def ci ab tomb, ñu def ci ab tomb, kooka tomb ba maanaam daanaka amu ca njariñ. Bu dee ci riwaaye warsh ngay jànge, laayu waxxaru la ñuy jàng donte tomb nañ ko. Li yàllaa, li yàllaa ngay jàng donte tomb nañ ko def ci li allah, waaye teewul yow li yàllaa ngay jàng ci riwaaye warsh. Ñaar yëpp baax na, waaye mi ngi aju nag ci maanaam booy jànge rek. Bu dee ci yeneen riwaaye rek ñooy ne laayu axaru ak li allah, li allah yaalam. Waa kay baat yu mel noonu bari na ci ay baat ci alxuraan. Waaw, wala yais na xeet yu mel noonu. Am na ñoo xam ne ñoom seen xam-xam ci loolu la gën a màcc, ñun xamuñ sax lu yaatu. Qul a'udhu ak qul a'udhu ba tey loolu dong la, ñaar yëpp baax na, waaye faaw nga xam yow ban riwaaye ngay jànge. Ñu bari nag xamuñu ko, dañuy jaxase rek, waaw dañuy jaxase. Waaw, loolu ay riwaaya la. Bu dee li ëpp ci réew mi li ñuy jànge ñu koy tudd riwaaya warsh, donga daara yeeg ñëpp di ko jàng, lu ci ëpp ñoom ñoo jànge xul a'udhu, ñoom xul a'udhu ngay jàng. Loolu nag du xul a'udhu dong, bari na ci ay baat ci alxuraan de. Waaw, bari na ci ay baat, ay xalilan in kuntum ak fa isaa jaa ajaluha, bari na. Maanaam riwaaya warsh moom daa bari ay kii, ay bagage. Loolu faaw da ngay xam jëmmi njàngin mépp, wala nga jànge ko, nga dem ci ku ko xam mu jàngal la ko, wala boog mu jàngale ci aw yoon rek ne nii lañ koy jànge. Nit ñi nag dañuy jaxase rek, dañuy jànge ne jànge ne. Kon xul a'udhu lu ëpp ci ni ma ko mën a misaale ba nga xam ko, mooy dañaa la lu ëpp ci njànginu naar yi wala ñiy neexal ñu ci ëpp. Waaw, lii rek waxin la ngir wàcce sama niveau ba toll ak yow ngir mën la ko xamal, waaye du yoon wax. Waaw, nekkul ne bu ma ko misaal ku xam noonu laa ko misaale. Waaw, kon riwaaya Xafs mooy wax qul a'udhu. Waaw, qul a'udhu ni nga xam ne noonu lay waxee ne allati xalaqa fa sawwaa, waaw, qaddara fa hadaa, axrajal maraa. Ni muy waxee loolu kajaras naan maraa ak xalaqa fa sawwa warsh, alxuraan daa bari ay kii, loolu nag faaw nga xam ko. Kon ñaari njàng yi nga tudd yépp baax na, laa yu axaru ak li allah ak li yàlla, ñaar yépp baax na, waaye nag faaw nga xam yow wan yoon nga jaaroon bi ngay jàng, ngir ñu doog la wax ne la bu dee nangam ngay jàng riwaaye warsh kon nii ngay jànge, da nga naan xul a'uuzu, noonu ngay jànge. Bu dee riwaaye Xafs ngay jàng rek nga ne xul a'uuzu, xul a'uuzu. Kon loolu moom bari na lool ay kii, mu ngi noonu, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leer na ne koo xam ne dafa diw yaramam karité ba mu tooy, kooku bu bëggee jàpp nu muy def? Waaw, li gënte mooy mu wut saabu raxas niin niin yi ba mu dañ, ndax niin yoon niin niin yooyu bu fay nekk daanaka raxas loxo yi ni jàpp ni njàpp waree moom dana ko jafe lool. Te it ndox ma muy jàppoo moom xam naa dana niin, balaa noppi moom dana niin, te ndox moom bu xasee ba niin du mën a tee jàpp. Nga kon subaa nag la gën mooy mu wut saabu daal di jàngu raxas cër yi ba mu set, mu jàpp. Bu jàpp ba noppi nag moo xam bu dee day diwwaat naa, wala boog mu def ko lu mel ne guddi, wala mu def ko heure yoo xam ne xam na ne fi mu toll nii moom julli sori na fi. Waaw, ni ki yaa ngi julli fajar ba noppi daal koy diw sa karité, nga ne bala ngaa julli tisbaar dana xaw a yàgg. Wala boog nga julli gee ba noppi def ko, nga ne moom da nga fanaan guddi gi, boo yeewoo doog mën a julli, dana sori. Wallahu aalam. Mbokk mi ab laajam nee na ku faatu te xamuñu ci ay mbokkam kenn ku dul daal benn jarbaatam bu fa daa ñëw daa ko seeti te bàyyi na fi kër, nu ñuy def? Waa dañuy gëstu, comme xam nañ jarbaat bi rek xam nañ ay mbokkam, ndax jarbaat moom li muy tekki mooy kii rakkam bu jigéen moo jur kii, maanaam sa jarbaat mooy sa doomi rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. Waaw, kooku la ñuy tudde ab jarbaat. Ah, comme xam nga jarbaat bi kay, kon xam nga yaayam, kon xam nga rakkam.
Ndax jarbaat boo ne ko kuy sa yaay mun a diw, nga ko sa yaay lu mu bokk ak mun a nàngam. Kon soo gëstoo tuuti rek da nga xam ay mbokkam. Buñ xamee ay mbokkam nag danañ xam ba xam ñen ñoo cay dund ak ñen ñoo cay faatu. Su boobaa miraaskat bi moom dana xam ni muy demee. Waaye nekkul rek danaan xamuñ mbokkam rek kii lañ xam ndax dañ koy jox kër gi, déedéet, nekkul lu yombe noonu. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj na dafa am benn chinois bu koy faral di jaay bagage. Chinois bi nag won ko ay bagage yoo xam ne gisu ko, da ko won ci jumtukaay xarala yi, xëy na photo ko wala mu yónnee ko vidéo, ne ko bagage yaa ngi nii, ñu waxaale ba juboo, waaye daf ko lebal nag. Waaye bi bagage yi ñëwee dafa gis ne chinois ba da cee def ay tappale, lam ko won ci kaw bokkut ak bi bagage ñëwee bi mu ko gisee. Waaw, loolu moom ñu bari am nañ ci ay jafe-jafe ba ci jumtukaay yi xew sax, mooy njëndum internet, ñu koy tuddee vente en ligne. Bari na ci, bari na lu ñu lay won ci photo nii nangam, wan la njëg li nga waxaale, ne ko andil ma, mu andil la, du bokk ak yow ni nga ko gisoon ci photo bi. Su boobaa nag loolu bu la neexee sañ ngaa xàcc, ndax nga man kat jënduma woon lii, ndax kooku moo ca dafay tappale, lii kat du ma ko jël man ndax ma jënduma woon lii. Wala nga ne ko mën naa koo jël de, waaye faaw dañ koy waxaale waat, mënu ma koo jëndee njëg la ma la waxoon, ndax booba kat dafa am lu ma yaakaaroon te loolu ndekete demewut noona. Ok, ñaar yëpp sañ nga ko nga waxaale ba déggoo ci, wallahu aalam. Bu dee ci lislaam. Laaj bi teg mbokk mi laaj na koo xam ne day liggéey ci loo xam ne alalam xëy na day araam, ndax bu la mayee sañ ngaa jël. Waaw, bu la mayee sañ ngaa jël, waaye ñàkk jël ga nag ngir sàmm sa diine moo gën. Ñàkk may ñàkk jël ga ngir sàmm sa diine, ndax alal daanaka day topp boroom. Buñ ko wutee ci wut ko araam, ñaare boo ko jëfandikoo dalay topp, dana waral ngay jëf-jëf ju xaraam. Sëñ Tuubaa nee na yaa saaxi kul ma shi'ta tafaal mislahu. Yaa saa waa ji, man ngaa lekk loola neex de, waaye na la wóor ne li nga lekk ni mu mel boo ma tundikut jëf yu mel noonu rek ngay jëf. Nag ku mel noonu moo tax nit ñu baax ñi da nga daa gis nit ñëw jox leen addee ñu teg ko ne duñ ko laal. Waaw, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Yàlla fayal na ko. Nee ñu dafa am ku ko andiloon ay gileem, maa xamul 40 gileem la, xawma limba, bëgguma caa juum. Waaw, 40 gileem. Nee na mu daal di jël, bu fekkee 40 la, nee naa la xawma lim bi nag, bu fekkee 40 la, mu daal di jël 36, ba ca des daal mu bàyyi ko rek, bàyyi ko mu dem. Waaw, ginnaaw bi waa ji ko joxe woon nag moom andiwu ko, da ko yóbbante woon, da ko joxoon ay taalibeem ñu rum ko ba andi ko ci sëñ bi. Ginnaaw bi ba mu fa ñëwaatee nag ndeysaan di siyaar seeg di nemmiku, sëñ bi ne ko waaw gileem yi moom noo ko kii, noo ko wutee woon? Ne mu ne ko 29 day moom maa leen yar, maa leen def nangam, benn bi rek bi may ñëw lañ ko gis rek rungaale ko. Rungaa xam nga kooku moom nangam. Waaw, alal yu mel noonu. Lii rek misaal la, waxuma ne sax moo kii laaj li muy laaj ñoo bokk. Li muy laaj mooy ci sariya moom, sariya day wax ne alal moom bu la ko nit mayee te kooku moo ko moom, donte na mu ko liggéey sax jaaduwut, kooku araam na ci moom, waaye yow dagan na ci yow, ndax yow ni mu ñëwee ci yow la ñuy xool. Waaye teewut nag nga bañ a jël ngir sàmm sa diin di wattandi ko seen alal yi. Sëñ Tuubaa nee na wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dhullihim. Nee na ñi nga xam ne ay saay-saay lañ di wut alal ju xaraam di def jëfi saay-saay, nee na ñooñu day lii nuru teraanga fii ci àdduna, loolu du teraanga de, waaye li koy nuru ndax dañu am oto yu rafet, mën a am nangam, ñu naan diw nangam, fu nit ñi di ko xool. Bu yàggee rek yow boo amul ak ngëm dañ koy naw ngir alal. Waaye nee na seen loolu nuru teraanga de la képp ko bokk ak ñoom, boo léegi bu ñu leen duma nga bokk ak ñoom. Kon xam nga boo ko seetee da nga gis ne kon bàyyi gi moom moo gën, ndegam boo bokk ak ñoom teraanga, lii nuru teraanga, bokk ak ñoom duma yow, Yàlla ci Yàlla musal. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa tukki woon ci misaal Ndakaaru, daal di wàññi tisbaar, ba muy dëpp nag fekk na tëkkusaan moom jotagut. Waaye bul fàtte ne bi tëkkusaan jotagut te yow da ngaa nekk ci tukki, dañ laa wax nga julli ko, kon yow yaa njëkk a tooñ sa bopp. Waxalaa kulli xaal, nee na bi muy dem fekk tëkkusaan jotagut, waaye ba mu àggee fa mu jëm nag daa fekk tëkkusaan weesu. Muy laaj bu koy fay nu mu koy fayee. Waaye day xool ba xam tëkkusaan ji kañ la weesu, tëkkusaan ji kañ la weesu ngay xool. Waaw, bu fekkee ne ci yoon wi la weesoo, nga ne tëkkusaan moom weesu na ci yoon wi te yow agseegoo fi nga jëm, agseegoo fi nga jëm. Kon nag su boobaa kon da ngay xam tëkkusaan ca yoon wala la faate. Kon boo koy fay noo koy fayee? Da nga koy fay wàññi ko, ndax yow bi mu lay faat booba yaa ngi yor atteb tukki, loolu doo ngay xool. Bu dee nag ñëw nga ba dugg ci dëkk bi, buñ ne dugg ci dëkk bi waxuma ne dugg sa kër nag, dëkk bi rek, waaw dëkk bi rek. Waaw, nga ne bu doon Ndakaaru la, heure boo duggee ci Ndakaaru nga ne fi ne yaa ngi ci biir Ndakaaru, àggagoo nag fa nga jëm, yaa xam géej waay wala Yoff waay daal, Ëggagoo foofu, waaye nag dugg nga bañ ne yow moom fi mu toll dugg nga Dakar. Ci jamono jooja bu fekkee waxtu bi jeexagut, maanaam timis jotut, takkusaan nag li fekk timis jotagul rek yaa ngi ci biir takkusaan. Timis ngay xool fu mu la fekk bi timis di jot, fa mu la fekk nga xool ba xam ndax booba yor nga àtteb kuy tukki, mooy agsee goo ca dëkk ba nga jëm. Bu fekkee yor nga àtteb tukki, kon boo koy fay da nga koy fay fay tukki. Bu fekkee nag fekk na la nga dëkk, nga dugg ci dëkk bi nga dëkk, waaw, dëkk ba nga dëkk, muy Pire la, muy fu mën a doon, fekk na nga dugg ca dëkk ba te fekk waxtu moom timis mu jotagut, kon dañuy jàpp ne yow kat ñibbisi nga te fekk takkusaan jeexagut. Kon ginnaaw bi nga ñibbisee la takkusaan doo ko jeex, boo koy fay da nga koy matal sëkk. Loolu la ñuy xool, wallahu a'lam. Waaye nag tabarkàllah, bu la wóoree na daal waxtu bi dana jeex wala boog ñaaw nga ci njort, kooku moom te takkusaan la tamit, wax dëgg Yàlla bala ngaa départ mënoon ko kaa julli moo gën a wóor. Bu fekkee nag jàpp nga ne da nga àgg te du jeex nag, kooku moom doo ko mën a julli, donte daruuri yi ni ma ko waxee woon. Mbokk mi laaj koo xam ne day julli ba mu demee ba ca rakka bu mujj ba mu sujjóot ca benn sujjóot, moo xam ilimaan la, moo xam kenn ko julli la, mu sujjóot benn sujjóot daal di bàyyi beneen sujjóot ba ngir ak fàtte, daal di taaye sëlmal ni muy def. Waaw, day jóg fay benn rakk. Waaw, comme xas na ba sëlmal te sëlmal gi moo ko tey, donte nag daa jàppoon ne julli gi mën na, subaa kooku day jóg kabbaraat indi ab rakk, bu noppee daa def ba'da salaam, muy imaam muy kenn, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa jullik tisbaar daf cee béral faatiha, waaye laataa faatiha ji jeex, xelam dem ci ne moom mii kat daa war a yalu. Waaw, kooku da ngay xool li nga jot a béral rek, bu fekkee ne benn rakk, benn aaya la wala ñaar wala sax ñett ci yenn ci borom xam-xam yi kese, waaye nag weesuwu ko, kon bu ci sa xel demee dañuy wax ne da ngay wàcc sa baat rek mu jeex. Alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw, arrahmani rahim ca kaw, sa xel dem ne la man maa ngi ci tisbaar bi, wàccal sa baat rek, maliki yawmi diin, ndànk nga continuer te dara du la war nag. Waaye bu fekkee dafa ëpp lool, ni ki dem nga ba ci ihdina siratal mustaqim, sa xel doog a dem ci ne man mii maa ngi ci tisbaar, te ngay dëppaat, daggal njàng mi nga dëppaat tàmbaliwaat faatiha te wàcce sa baat, yalu ko, waaw, yalu ko. Boo noppee nag ba'da salaam xam nga daf lay war. Wallahu a'lam.